Man dama laa bàyyi ba ngay wax Kaliphone, waroo ko woon wax sama jabar, ndax man dootuma sa jabar. Wax naa la ko, sama nijaay woo na la ba sonn, nangu woo ko jël. Sëy bi tas na, man ak yow sëyatuñu. Nga may ma baat, ñàkk ma bay baat, sëya may ma baat, ñàkk ma bay baat. Man dama laa wàccu te dootuma la lekkati sama àddina. Xëy na nag xamoo ma, mën naa bëgg doomu aadama ba nga ne kii dafa dof, waaye bu ma la suuree, suur naa la. Neel kooku nga nekkal gañewul de, mais daa fekk ne man góor laa. Daa am yoo xam ne dama dem ba xool ne yow jaroo ko. Dama dem ba xool ne yow tu ne mérites pas mes larmes. Dama dem ba xam ne yow tu ne mérites pas mon amour, parce que doo nit, doo góor bu baax. Duma mës a ñëwee jigéen bi nga nekkal, ndax dund naa ak yow te yàgg naa la ko wax. Yàgg naa la ne man bés boo ma bàyyi woon nekk ak keneen tam duma ko ñëwee. Te ba tey waxuma, yaa may yàq rek. Ba nga yéegee ci kaw live Kaliphone, mu noon nga wax ne ah, man de sama ñaareel bi lan moo tax ma fase ko. Pourtant wax nga ko Thiat Gueye que da nga fekk ci téléphone am ay vidéo muy jàmbataatam di ko yónnee ay góor, mais waxoo ko, waxoo ko li tas sa sëy ak moom, waxoo ko. Te pourtant man enregistrement yi ma enregistré ci yow, yaa ngi doon wax ay moom ci moom yoo xam ne joxew ma ko, mi ngi ma tëye. Nga ne man maa jël ay enregistrement jox ko daam. Daam na génn waat ci aqulay taalaam, ndax man mës naa ko yónnee benn vocal mu teg ko, musul am. Nga ne man maa jël sa photo papa jox ko daam. Daam na waat ndax man mës naa ko yónnee benn photo wala ci réseaux sociaux kenn ku ma mës a yónnee sa photo mbokk ne ko am tafal diw nga saaga ko. Mais instant bi man nga bëgg a diaboliser ak àddina. Nee naa la Pa Matar, man jigéen la. Man su ma génnoon yow, xam nga da ngaa taxaw ci live nga ne man dama la doon dóor, dama la doon gajji, dama la doon saaga, dama la doon togguloo. Nee naa la bés bu ma toogee ba wax àddina bi yow lan moo tax nga génn abandonné ma ak sama biir, wallaahi azim dootoo jarati dara ci àddina. Mais man dama laa suur, duma toog di la yàq parce que dama la xalak yow. Man dama laa génnee ci sama àddina. Yàlla moo def lan moo tax doom boobu mu dellu da nga ne maa ko rey. Nee nga yor nga ay vidéo yoo xam ne dama doon comploter ak docteur bi, wax nga ko ci live Kaliphone. Nee nga loolu da ngay xaar ba ma génn pour nga mën a génn ngir jëmmi Seydina Mouhamed. Loo am jox ko Kaliphone mu teg ko ci table bi. Maa la ko ñaan, su nekkee ne fay nga sant, bu nekkee ne ay góor ñoo la sukk jur, lépp loo am ci man jël ko nga jox ko Kaliphone Sall. Bul ma suturaal ndax sutura amatu fi. Te bu ma xamoon ne boo duggee sama àddina lii laay dund, kon doo dugg sama àddina. Ndax ba ngay dugg ci man waxoon nañ ma ko, wallaahi azim. Way bi ma teg sànq, ba ngay dugg ci man waxoon nañ ma ko. Sëriñ bu ndaw bi nekk ci TikTok bi, am na benn sëriñ boo xam ne te muy ànd ak kii nu mu tudd, xaritu Choco no stress boobu noonu, te muy ànd ak moom, seetaloon na ma ne ma carrément kii bés boo sëyee ak moom di nga am nakaru àddina. Wallaahi, te ba ma ñëwee wax la ko, da ngaa ne waxul dëgg. Te effectivement, même pas un an de mariage, même pas un an de mariage, le 16 mars nga ma takk, mars, avril, mai, juin nga ñëw ci kër gi, juin 2012 as juin 2023 ba juin 2024 ci nakar laa dëkk Pa Matar Faye. Te kenn xamu ko sama yaram, kenn gisu ko sama kanam. Yàgg naa toog may am nakar ci yow ak xale bu jigéen bii, may jooy guddi di jooy bëccëg, woo say waa kër kalaame leen, woo am satu kalaame leen, te teewul bu ma paree damay sangu ba set, solu ba jekk, maquillage, toog ñëw reetaan, kenn duma ko xamal. Nga ne man maa wili pande sa vie. Sénégal fii bu ñuy àtte dëgg dinañu xam man ak sa jabar ji nga takk kan moo wili pande sa vie. Man dama la doon suturaal, sagal la, siggil la, mais yow da ngaa ñëw fi nga xam ne laa la sagalee, laa la suturaalee, laa la siggil, nga piétine ma, rabaissé ma, toroxal ma, parce que toroxal weesuwul nga ñëw ba milieu bi may nekk man ak samay nit, milieu bi ma nekk ak samay noon, nga dem takk fa jigéen boo xam ne juin 2023 ba nii yéen ñaar yéen ak may teg nakar, ma koy muñ. Kon yow boo doon góor am na loo xam ne dalay jomm. Jullit nga, am nga droit takk ñeenti soxna wala, waaye daa am loo xam ne danga kaa war a jomm en tant que góor. Moo tax ma ne la yow malaga ni nga jàppee sa bopp, da ngaa ne malaga. Ma ne la ba nga xamee ne malaga munoon nga dem takki mala, ndax man nit laa, man góor laa, man sëykat laa, te xam nga ko.
Xëy na nag daa am lu leen jiital, man loolu jiitalu ma. Nee ngeen sama yaay pauvre la, nee ngeen sama yaay nawloowu leen ko, nee ngeen sama yaay benn néeg la am, jërëjëf. Waaye sama yaay am na Yàlla, sama yaay am na diine, ndax diine gi mu am moo tax du toog di yàq doomu jàmbur. Am na loo xam ne waroon ngeen ko jomm. Man même bu ngeen demoon ba may yàq, waru leen woo ki nga xam ne moom ngeen bëggoon ma wujjanteel ngeen yàq ma. Da ngeen ma bëggoon génnee seen vie, mais mënoon ngeen ma ci génnee ci beneen anam. Ndax tey seen famille ay doomi jigéen ñi ngi fay daagu. Kenn rek laa rus si famille bi, kenn kese laa rus, muy Amsatu. Te dinaa xool ci Amsatu, wallaahi azim, ba lépp lu ñaaw lu ma bëgg a wax wala tontu bu ma leen bëgg a tontu rek, dinaa ko téyewaat sama biir xol, même bu dee day dagg sama xol, parce que ji na ma ngor, ji na ma teraanga. Man gor gor laa ci xam. Pa Matar, ni sa mbokk yi di xoolee live bi bay jooy ba lay woo, noonu laa amee man lu ma metti. Sama baay bi nga xam ne musuma ko teg bët, fi mu toog tey di ma gis, dina xam ne sama doom am na lu ko metti, man mii di bàyyi munuma ko fajal. Pa Matar Faye, dama bëgg nga bàyyi ma. Bloqué naa la, woowu ma la. Ba ma la woowee démb, danga maa ne naa la woo, c'est urgent. Ma ne la Pa Matar Faye, te audio yi dinaa ko jël jox ko Kaliphone Sall bi ngay dem di waxal. Ma ne la Pa Matar Faye, ni ngay toltolaanee ci mbedd bi neexuma, àddina bi ñëpp di wax. Comme da nga ne coow li man maa ko mën a fay, nga ne ma ah. Ma ne la Pa Matar Faye, danga maa ne maay sa yaay, nga ne ma ah. Ma ne la lu ma ñal ñaan nga ne di nga ma ko may, ma ne la ah. Nga ne ma léegi-léegi bu ma la ne woon jëlal sa bagage nga dem Dakar, di nga ko def. Bu ma la nee demal ci xale bu jigéen bi ko, ma ne la jëlal sa bagage nga dem toog ci xale bu jigéen bi, nga sëy te nga muñ, nga uuf ko, ngeen toog, ngeen sëy, ngeen ànd, ngeen muñalante, ndax coow li fay. Audio yëpp dinaa ko jël jox ko Kaliphone Sall. Fi ma la tegoon da nga koo wàccee à bas. Yow da nga wàcc sur terre. Yow fi mu nekk nii, Momar Ndiaye mi nga xam ne nga gën a bañ sax, Momar Ndiaye laa gën a bu ma ko xoolal. Momar Ndiaye bu doon 5 ci man, bu doon 5 ci man, yow néew ma la zéro sax, mais zéro virgule degré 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 nga nekk ci man, parce que amatuma benn respect ci yow. Damaa bëgg nga fàtte ma, bàyyi ma àddina ak àllaaxira. Pa Matar Faye, yombal xiyam, Yàlla bu ma daje ak yow, Yàlla bu ma daje ak yow. Te ñaanuma la nga baalu ma àq, ndax duma la baal àddina, duma la baal àllaaxira. Lii nga ma toroxale, Yàlla na ma Yàlla atte ak yow, Yàlla na ma Yàlla atte ak yow. Ndagam man maa nàcc yow sa doom, ndagam yow deret jàll na suñu diggante, nga toog nga sosal ma, yàq sama der ci Sénégal, sama yaay ñu koy woo fu ne. Yàlla na ma Yàlla atte. Doom bi ñu sekk man ak yow, Yàlla na doon lumière buy leeral sama diggante ak yow. Yàlla na ñu Yàlla atte. Te dama bëgg nga fàtte ma, bul ma woowati. Mati Si, bu dee Pa Matar sa jëkkër la, nee ko bu ma woowati. Man fase naa ko, bëggatuma, na ma bàyyi, bàyyi ma Pa Matar. Nee nga nag maa jël ay audio jox ko daam. Gis nga dama live bi, xale ñi may woon ni sax, yow woo nga ma ba sonn, mayuma la dara parce que tu ne le mérites pas. Mais dama bëgg nga bàyyi ma, bu leen ma pousser, bu leen ma pousser. Yàgg ngeen a wax yaay nit ñi nee nañ dinaa leen liveal. Sa famille wax nañ ko, Pa Matar wax nga ko, yéen a ngi may pousser à bout. Ngir jëmmi Seydina Mouhamed, bàyyi leen ma. Wala boog yéen da ngeen di xaar ma xaru pour ngeen am jàmm. Pa Matar, dama lay laaj, ndax yow ak seen waa kër lii ngeen may def, jël Mati di yàq sama deru yaay, yéen ma nekk seen kër, ngeen may enregistré di ko yónnee Mati, di ma filmer di ko yónnee Mati, wala boog yéen da ngeen bëgg man ma xaru pour yéen ngeen am jàmm? Wala yéen seen àddina man dama mës a def dara kenn ci seen famille? Man dem naa ba toog, Pa Matar, ma ne la yow xanaa nit dalaa yónni pour yow nga ñëw toroxal ma, te boobu li yëpp amul. Xanaa man damaa mës a saaga koo xam ne seen famille, wala ma jote koo xam ne seen famille, man dama kaa fàtte wala dara? Yéen lan mooy seen problème? Lan ngeen ma yéene te yéenew ma leen ko? Lu ma am bokk naa ko ak yéen. Bañ naa ko ba sa yaay jàppee ma ko comme goro, yaay laa ko jàppee. Sa papa, papa laa ko jàppee. Ki gën a tuuti ci kër gi dama koo respecté. Buñ leen nee Joor dafa bon, Joor day saaga, ñëw naa seen kër ba ni ma génnee mu sax manqué wu ma ko respect, melentaan sax manqué wu ma ko respect. Ni ma meloon ak yéen laa mel ak yéen ba tey. Ba coow li amee ba tey, gis naa ne yéen ñëpp da ngeen ànd ak Mati. Ma dëgg bal bi. Sa ay rakk woo nañ ma, manqué ma respect, ma dëgg bal bi. Te loolu yëpp maa ngi koy toog di ko muñ. Pa Matar, da nga am nday, da nga am baay. Man nday laa am, aw ma baay. Sama yaay bu fekkoon ne am naa baay boo xam ne mën na taxaw ba ngeen di ñëw keroog, sa baay di jiitleeg ay sa ay nawleem di ñëw di ñaan si soxna, sama yaay bu xamoon ne bu leen mayee doomam lii lay daj, kon du leen jox doomam.
Wallaahi azim. Sama yaay nag amul immeuble de, waaye am na Yàlla, am na ngoram. Sama yaay amul immeuble de, waaye am na Sëñ Touba, parce que loo ko wax mu ne la Sëñ Touba. Am na Yàlla, ndax li ngeen di mbubboo yépp, bu ngeen deewee fii ngeen koy bàyyi. Or yi ngeen di mbubboowoo, yére yeeg lépp, bu ngeen deewee fi nga koy bàyyi. Ku ci nekk sa jëfa lay topp. Te gis nga lii ngeen ma def nii, àqala duma leen ko baal. Te da ngeen am ay doom. Lépp lu ngeen ma def, Yàlla na këpp si seen kaw. Koo fay mi nga xam ne mooy sa rakku yaay ngeen ba mati pour mu may def nii, am na ay doom yu jigéen. Yàlla na ma Yàlla atteeg moom ci barki Seydina Muhammad. Yàlla na ma bu dee njirim laa pour ngeen toog toroxal ma, Yàlla na ma Yàlla atteeg yéen bëccëgu nar kaam. Sénégalais, maa ngi jéggalu. Tey laay gëj a wax ci yow nag, mais dama leen ko ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, nañ ma bàyyi, bàyyi leen ma. Sëyatuma ak yow, sama digganteeg yow jeex na. Pa Matar, yërëm ma nga bàyyi ma, yërëm ma nga bàyyi ma. Suturaal naa la ba fii, muñal naa la ba fii. Comme yow suturaaloo ma, yaa mën a génn, mën a yàq sama der, mën maa tuumaal, mën maa sosal, wax loo xam ne du dëgg, mu metti ma. Te ba tey mënumaa taxaw wax lii moo tax, ndax jommu naa ko. Pa Matar, ngir jëmmi Seydina Muhammad, bàyyi leen ma. Ñëpp a ngi naan nii la defoon jëkkëram bee, nii la defoon gorom bee. Loolu ngeen bëgg ci man ngir Alxuraanul Karim. Bàyyi ma, Pa Matar, bul ma woowati, bloqué ma, bloqué ma, bàyyi ma à vie. Dama la ko ñaan ci diggu, bu dee góor nga, bàyyi ma. Man maa la suur, yow fase woo ma, man maa la suur, maa la bàyyi, bàyyi ma à vie. Àdduna du neex ba ma jéggal la lii nga ma def. Duma la mës a jéggal àddina ak àllaaxira. Yombal xiyam buñ fa dajee sax, wallaahi azim, yal na Yàlla dëppaat suuf bi, yow ma nekk ci suuf, nga jàll ba pare, ma soog a topp sa ginnaaw. Man dama laa suur, suur naa la. Te bu nekkee ne ñaanu ndey, ñaanu baay, na la sa ndey ñaanal, na la sa baay ñaanal. Wallaahi azim, àq bii man ak yow dinañ ko layoo, man ak yow, barki Nabil Moustapha, dinañ ko layoo. Du ma mës a dem ci sëriñ naan dama lay yàq, du ma mës a toog naan damay toog fii di la yàq, mais bàyyi naa la ak subhaana wa taala. Bu ma la nee yow Pa Matar, di nga ko gis te di nga ko teg rangooñ yi sama nakkar bi nga ma teg. Bu nekkee ne man ji naa la sama kër gii lu ñaaw, bu nekkee ne sëyal naa la lu ñaaw, yal na ma Yàlla atte ak yow. Man maa la ko wax.